Te bañ a dese genn kattan. Yëkkati ko rek. I'laawu kalimatillahi al-ulya. Waaw, baatu Yàlla bi na jóg. Loolu xam-xam moo ci mën a dimbali jaam. Na ñëpp jàngi. Jàng mun la ñàkk. Jub te jàngoo, waaw, kooku suñu Borom rek ko mën. Te njub muy lépp. Kon wax ji weesuwul loolu ci jataay bi. Maa ngi soññ sama bopp ngir njaboot gi li ma ci dese ak li ma woon gannaaw. Di sant njaboot yi, ñi jaboote, ñi jaboote nañu góorgóorlu, dellu si, xam ne jàng mun la ñàkk. Nañ jóg ci njaboot gi, nañ jóg ci njaboot gi, taxawu leen, def ci seen yitte yépp bañ jàng. Leneen luñ dugal, luñ leen di sàggul, lu jàng, sànk nañ leen. Luñ ci amati rek, dimbale Yàlla ak yërmande suñu Borom, waaye jàng mun la ñàkk. Kon nañ ñëpp jàng, ñëpp jàng. Loolu moo andi lii, moo andi suñu jàngukaay bii, ndax sëriñ bi jàng noonu moo ko def jëmmam, dina ko jiite ci lépp. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, ban bokkee ci pàggu téef, ay pàggu téef, ndax mu jama bi ñaan, jàngu bi ñaan, waxal na ko boppam. Bil Mustafa lii banal quddus bihaa yazulul adaa wal jahlu wal kadu. Loolu wax na ko bu yàgg. Loolu noppi woon na bu yàgg. Dañoo am tawfiq rek, mu jaarale ko ci ñun ñëpp di ko fekk, ñun ñëpp di ko bokk, ñun ñëpp di ko ànd, ñëpp di bokk jóg taxawal jàng bi. Tawfiq sunu Borom ji mu defal sëriñ bi, muy tawfiq sëriñ bi, gàttandu nu ci. Dégg naa sëñ Ahmadu di ko wax léegi, man dama doon wax ne fii 300 at lu dab lu njëkk ñi, waaye dafa mel ne gàttandu nañu ci 3 at yoo xam ne mën nañ cee am yaakaar yi loolee ma waxoon ne luy am la. Yaakaar naa bu àggee foofa daal, yaakaar naa ne ñëpp, adduna bépp dañu dégg, adduna bépp day xam Sëñ Tuubaa, adduna yëpp day dégg Tuubaa. Waaw, man 300 laa wax, loolu moom noonu la demee. 3 at lañ amagul. Waaw, kon li ci des moom, sëñ Ahmadu leeral na ko, dana gën a leeral. Loolu rek, kàddu yooyu rek laa bëggoon yëkkati. Dama ko waxoon bu njëkk rek. Waaw, na loxo yëpp jëm kaw, te bañ a dese genn kattan. Yëkkati ko rek. I'laawu kalimatillahi al-ulya. Waaw, baatu Yàlla bi na jóg ba loolu xam-xam moo ci mën a dimbali jaam. Na ñëpp jàngi. Jërë ngeen jëf.